Macky Sall moom war nañoo dimbali ci dëkk bi trop, wàññi affaire yi quoi. Vraiment affaire yi métti na trop quoi, métti na. Seeraay bi ëpp na. Nañu dimbali rek wàññi affaire yi. Ñun moom xoolal, bu ñu wàññilee affaire yi rek baax na quoi. Nañu wàññil affaire yi rek. Lépp seer na, lépp seer na, waaw, seer na trop. Ñun daal seeraay gi daal la ñuy jooy, ñun seeraay gi daal la ñuy jooy. Waaw, pour moom daal na wàññi affaire bi rek, na wàññi, na wàññi lépp daal, na wàññi, nit ñi nekk ci jàmm. Lu mu def nag baax na, mais na wàññi affaire yi rek. Ñun moom seeraay gi rek la ñuy jooy. Ah mais guerre Ukraine bi moom dëgg la, ci la bokk, mais instant bi nii ñun lu ñu mën a defar ba affaire ba wàññiku, ñun am nañ moyen boobu, am nañ moyen boobu. Parce que milliards yi ngay dégg fii, ay milliards rek ngay dégg, parce que milliards yi bu ñu ko defee suñu dëkk mën naa wàññiku. Kon yokk bi war naa mën a ñàkk, parce que am na ndimbal yu ñuy def, bu ñu ko defee ci dund geeg essence beeg yooyu mën na gën a moins cher. Kon yokk bi kon ça dépend, boo xoolee ci seen biir la ñoo ñoom la concerné rek, mais war nañ ko mën a yokk. Kon milliards yi ngay dégg, bu ñu ko ci dugalee essence bi wàññiku, dund gi wàññiku. Kon daal ñu ngi koy lancer message daal, nañu dimbali rek wàññi affaire yi. Ñun loolu rek lañ koy ñaan quoi.
Ça dépend nu muy demee quoi, ça dépend dëkk bi nu mu nekkee quoi. Xam nga dëkk bi parfois day neex, parfois tamit day nakari quoi. Nu mu ñëwee tamit mun nga ko jàppee noonu tamit quoi. Xam nga gis nga ñun fii presque lii mooy suñu liggéey quoi. Il faut ñu joobi, ñu am suñu wërsëg, yónni suñu parents yi, ñu am jàmm quoi. Parce que lu gën a neex ci àdduna bi mooy nga bañ a sàcc wala def yeneen yooyu noonu, mais bu dee yaa ngi góorgóor moom, loolu mooy priorité bi quoi. Mais l'essentiel bi moom, ah xam naa waaw, instant yii nii moom moto yi dañoo xaw a seer tuuti quoi. Mais boo xoolee tamit waaye essence bi tamit boo xoolee seer woon noonu tamit, mais boo xoolee tamit instant yii nii tamit nu mu demee nii, da nga war a comprendre dëkk bi nu mu mel quoi. Parce que loo gis day passé, day jàll quoi. Xam nga du mus a nekk noonu tamit, parce que tey bu neexee suba day nakari, suba bu nakari ginnaaw suba day neex tamit quoi. Gis nga. Ah man li may wax moom mooy président bi moom nañu jàppale, jàppale waa doomu aadama yi, waa ñëpp. Man li ma mooy boo gisee moom dëkk bi moom am na ñoo xamante ne, parce que man mii damay wax ni instant yii nii aw ma dara ba ma dem gis boo xamante ne ku ma dàq ma dàq kooku. Xam nga ne da ngay wax ne man bàyyi ma sant Yàlla bu baax. Man li may wax moom dëkk bi moom mooy président bi nañu jàppale, jàppale waa jur yi yëpp, waa jàppale waa nit yi yëpp quoi. Loolu laa mën a wax quoi. Ok.
Waaw, métti na, métti na, mais nañ muñ te xam ne ndogal la. Waaw, te xam ne ndogal la quoi. Affaire boo xoolee ñëpp ko yëg, du Sénégal kese, fépp la méttee, mais nañ muñ. Te ñu ngi wax état tamit bu ñu mënee dimbale ñu wàññi ko, ñu wàññi ko. Même bu ñuy xam nga subventionné sax ñu subventionné, parce que métti na actuellement nii. Du carburant kese, xam nga, du essence kese, fépp la. Boo demee marché ñi ngi jooy, nga dugg ci boutique yi ñi ngi jooy. Kon daal li ñuy ñaan mooy état bu ñu ci mënee jàpp mu subventionné ko, dina baax trop. Man damay utiliser essence, damay utiliser carburant, parce que chauffeur laa. Su ma jëlee oto bi gasoil laay sol, su ma jëlee moto bi essence laay sol. Waaw, pour l'instant nag nee nañ gasoil yokkul, waaw, super moo yokk, mais nag xam naa ne fa lañ jëm ci yokk gasoil, mais nañ ñu dimbale rek, xam nga, subventionné carburant bi, kii gaz essence bi mu wàññeeku te ñu bañ a yokk gasoil bi, te xam ne métti na. Mais tamit ñun population bi nañ muñ. Bu doon Sénégal kese la, mën nañ génn di révolter wala ñuy dugg ci yenn yi, mais du Sénégal kese, fépp la. Instant bi ñëpp koy dund.
Xaw na métti nag soxna si, suñ la waxalee dëgg moom xaw na métti trop trop trop. Yokku bi sax garaawul, mais liñ si yokk xaw a bëri, est-ce que comprendre nga? Waaw, métti na daal soo buggee dégg dëgg moom. Super bi moom instant bi moom mun nañu wax ne taaw bu góor la. Des fois maa ngi paane face pousse ba fii nii. Waaw, man plein bi moo may arrangé sax. Xam nga boo jëndee plein benn yoon ci nga di nga ci xaw a daw, parce que ñun ay livreur lañ, comprendre nga, dina ci mun a xaw a daw lu yàgg. Mais waaw, métti na daal par rapport ak bu njëkk ni ñu ci doon gisee suñ bopp ak actuellement nii nii, wax dëgg Yàlla xaw na tar trop daal. Waaw, guerre bi moom moo indi lii yëpp, guerre bee indi lii yëpp. Booy xool nekkul essence bi kese mooy yokku, en fait marché bi boo duggee lépp a yokku, lépp lu doon jar 100 francs tey 200 lañ lay wax, wala ñu lay wax ay 400 lañ ciy teg. Xam nga dafa xaw a métti daal. Guerre bi nag moo waral lii nag, xaw ma nag naka la ñuy def ba mu arrêté, mais waaw, guerre bee waral lii. Xëy na nag suñ président demoon na fa wax gis ak waa ji Poutine, xaw ma xam ne moo ëpp doole yëpp à part Yàlla suñ borom. Waaw, xëy na dina saafaraw, am nañ ci yaakaar daal, mais métti na daal. Guerre bi ñun moom yëg nañ suñ bopp, wax dëgg Yàlla, impacté nañu côté bu nekk daal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, message mu koy lancé mooy mu jàppale ñu, yërëm ñu rek, xam ne affaire yi métti na de, ak Tabaski bii di ñëw moom. Waaw, buñ ci jàpp du baax daal, comprendre nga? Buñ ci jàppul moom, wax dëgg Yàlla du baax. Su mu nee jàpp daal, ñu xool nu ñu wàññee affaire si yëpp ba ku nekk rek gis si sa bopp. Waaw, dina baax. Mais actuellement moom, ni may waxee yow ak fi dëkk toll nii, yow xam nga si dara, métti na, saf na, wax dëgg Yàlla. Ku njëkk a yuux rek da ngaa ragal, mais waaw, sant Yàlla daal.